2 ans si kanam, incha Allah, ma doon ko.
Kon kay yow doxaan da nga ko war a bàyyi kon.
Non, dama bàyyi fu may nampé. Ah non, dañuy wax dëgg rek, fu may nampé, waxuma rek yow.
Kon yow doxaan gi yëpp nàmp nga soxla.
Waaw, loolu moom dëgg Yàlla moom bañ na ko sama yaay la ma nàmp nga 3 ans. Man moom doo tur si dama lay wax mu nekk sama 3 ans namp naa ko. Waaw, ween moom mu ko bëgg moom. Des fois damay toog sax sama yaay xool ko moom, sama yaay mool nga dama turise man, loolu laa xam waaye kaf damay ree fair play. Waaw, nañ dem na ko si kanam kanam, di ñu xam lu bëri si man. Maa ngi gërëm na ko Père Faye bu baax a baax a baax, guddee bëccëg moo ñu jàpp.
Non, man faa naa la parce que man non mbër nga ne fooy nampee kon.
Man non, waaw.
Non, mbër na yéen nag.
Non, man moom dëgg Yàlla moom loolu laa mel.
Ma yaakaar def naa ma non damay entraîner, damay lii nga ma nàmp, kon yow si nampe ngay entraîner.
Dëgg Yàlla modèle doxaan ba léegi gel moo doxaan xam nga ween du ma ko bëgg si carrément, ween du ma ko bëgg. Yàlla xam na loolu, noonu laa mel naturel, turse wu ma si.
Kon yow jigéen doo ci def leen lu nàmp rek.
Kese kese kese, waaw.
Mbër sa gel bi dina la bàyyi de.
Ah, garaawul moo xam.
Man kay damay ragal sax, est-ce que boo fi jógee tey maanaam est-ce que xale jigéen dina nangoo te ànd comme yow nàmp.
Moom ko bëgg moom dëgg Yàlla naam moom dama ko bëgg nice, naam moom dama ko bëgg.
Mi ngi noonu seen émission Seeti Mbër, ñu dalal ki nga xam ne moom moo di Farba. Dégg ngeen li mu fi wax, ah mais moom émission bi moom tey moom wax dëgg Yàlla gis ngeen fi émission bu nekk, mais émission bi moom c'est la première fois ci Omar moo may dugg ci lu ne. Léegi nag léegi fi ma bëgg ñu taxaw fi léegi adversaire yi, dégg nga fan yii jël naa fi ay boy yoo xam si nii, mais man li may jaaxal mooy yow fi ne man sa sikkim biir man loolu daf maa jaaxal na yéen nag mbër.
C'est la vie, man moom sikkim dama ko bëgg. Leen nag am na ko ci saw mbedd kii dem ginnaaw kër doo am lii mukk.
Kuy saw ci mbedd ak kuy dem gina ci mbedd ci tabax.
tabax Waaw, doo ko am mukk. Xoolal lekk fii lu leer laa la wax waaw.
Gars yi fii saw ci mbedd bëri na de. Non ana Omar fii gars yi fii saw ci mbedd kon bëri na de.
Xool ma la bu baax, xool mu baax a baax. Sama mag boo gisee moo nekk ci sama mag la doo gëm.
Ñaata at nga am?
Du ma la wax man jànguma, man nga teel la ma lay wax loolu am sixième laa def quatre fois ndaare bi maa koy jël d'office.
Def nga quatre fois sixième nga jël ndaare d'office.
D'office laa koy jël. Fier nag, fier nag bu baax, monsieur fier.
Sixième def nga ko quatre fois ndaare d'office, boo ko kenn doo xëccoo kenn.
Tête de liste bi laa nekk, tête de liste bi laa nekk ndax lan làmb kese.
Léegi ban adversaire nga gën a bëgg à part Bou Siteu? Comme Bou Siteu dafa am combat, ban adversaire nga gën a bëgg? Ndax xale yi mu fi jël bëri na. Jël naa fi ay ñoom Rakulis Njaago bi, jël naa fi ñoom Pierre bi, jël naa fi ñoom Lirou Diane, jël champion yu bëri.
Lirou Diane bu ñëwee baax na.
Lirou Diane bu Ngor.
Waaw.
Lirou Diane bu Ngor laa la wax de.
Lirou Diane bu mag sax bu ñëwee ñu bëre loo gën a dee.
Non, bàyyi fi Lirou Diane bu mag, wax Lirou Diane bu ndaw laa la wax.
Xanaa dëgg la ma la wax, Lirou Diane bu ndaw bu ñëwee ñu bëre. Su ma tapet ñu wër yëpp xam nañu bu baax a baax.
Yow ñi ma ngaa lekk avance Lirou Diane bu Ngor.
Jox ma ko tey nga xool.
Wuy sa gars yi, dégg nga ki ñu wax.
Moo tax ma la loolu, jox ma ko tey nga xool. Siteu bu Ngor tamit bu ñëwee baax na.
Farba Siteu bu Ngor diis na si yow de.
Adversaire moo sawar mooy bu diis. Adversaire bu diis moom laa soxla parce que ñuy wax yëpp laa bëggoon noppiloo ñuy wax ñëpp.
Ñu wax da nga leen bëgg noppiloo.
Waaw.
Ñëpp laa woon noppiloo. Parce que ñoom li ñuy wax jàlluma fii. Heure bu ñuy waxee mënoo def benn def fukk. Lu leer laa la wax. Heure bu ñuy waxee ma def fukk. Man dama nekk ci écurie 205, nekk fa ñaata at, 2 ans, mbër du ma daan. Ñaar ñi leen waroon daan. Cheikh Sita, Moussa Diarra, jeex na. Doo limaat keneen. Bonkal na ko ba ndaw 2 ans ferme.
Boo bëroon ci arène moom nekk roi des arènes.
Fatiha, lu leer laa la wax. Foo rek laaj ñii.
Loolu kay yàggatul léegi sa combat taxaw moom.
Incha Allah ci kattanu Yàlla. Loolu laa bëgg man. Loolu laa bëgg. Loolu laa bëgg mu tooy.
Sa combat ak Lirou Diane bu Ngor bu taxawee wala Siteu bu Ngor wala bëri na xale yi fi nekk bëri na comme ni nga ko waxee comme Lirou Diane bu Ngor a gën a bëgg seen combat bu taxawee da ngay xeex moom wala.
Lu mu indi rek mu indi. Bu ndee xeex ñu xeex. Bëre ñu bëre. Matante ñu matante.
Lamb amul matt non, lamb amul matt non, lamb amul matt.
Non, dañuy wax rek. Dañuy wax rek. Loo xam ne moom bëgg na ko rek bëgg naa ko.
Kon yow lamb ji moom ci moom lay dépendre rek. Yow du indi dara.
Lépp lay indi. Lépp muy xeex muy bëri lépp lay indi.
Sa diggante ak mafia bi lan la?
Mafia bi lu yàgg la. Waaw, kii moom sama longo la. Ëmbal na ñaari yoon bañ ko. Billaay wallaay taala dellu ma fen dama lay wax fi nekk. Kii jëlkat la waaye bàyyi na ak yeneen booy waaw.
Mafia bi garaaw na de.
Ay ñoom ñëpp ay càgga lañ ñoom ñëpp. Kii mooy pay man maa ko bett néegam. Bu ko weddee ma wax mooy noonu. Du weddi ak yeneen ak yeneen si biir. Maa ngi gërëm nag Pa Mankar bu baax a baax a baax. Sa pa tamit maa ngi koy gërëm. Baye Diallo, Ibou Ndaw, souvent nag Binta Diop, ma mère bu baax a ngoong. Ma nekk si moom ba pare ba tey plus de 5 ans muy lekk muy naan fa laa koy defee te dëkkuma fi, dëkkuma fi, lépp moom la. Fu ma doxee fu ma xiifee xiif bool baa nga tegu ma lekk lépp lu xaar leneen. Wala ndaw sama fils la ko moom sama xarit sama fils la. Bàjjan tamit waxi noppi. Xadi sëñ Baake Baye Diallo Ibou Ndaw Benoît Pamor Idi gaa yëpp daal As Diop Amadou Niang Faramaren bi bu mag a mag mag bi. Soirée soirée gis nga fa mooy lii anam sax dem na ak yeneen gaa yi maa ngi bëggee ñëpp nag di gërëm ñëpp nag dëgg Yàlla parce que jàpp nañ ci trop, jàpp nañ ci trop. Lamb moo nekk loo xam ne dafa métti, man dama ko xam. Des fois damay toog fi jóge entraînement barke salaatul faatiha dinaa toog une semaine yoo xam ne du ma reer barke leeru alxuraan ma jàpp gëm.
Ak entraînement ni méttee nga toog une semaine yoo xam ne doo reer.
Wallahi azim billahi wallahi wa taala te damay xëy gont war a xëy liggéey waat. Leen moo ma téye muy lan sujet de famille du sama yaram lii.
Ëpp nga nii.
Barke salaatul fatiha du sama yaram moo tax ñu wax bëri du ma leen faale. Wax nag baaxul li kanam réew lu bët.
Léegi lan ngay yóbbante sa adversaire nga xool ko jaaxal moom lan nga koy yóbbante?
Mu ngay wax lenn la.
Xool damaa bëgg nga xool ko.
Dama koy xool nii mu gis ma nii. Jëlal bu baax laa ji. Na ko jël ngir Yàlla ak yonent bi.
Ñu ma doon fay 100 000, dañoo fay 50 000 te ko leneen. Billaay wallahi taalaay.
Laa la wax de.
Déggoo ma de. Bu dee yor nga lii avance bi léegi nga jox ma léegi nga xool. Du ñibbi waat. Déggoo ma de, du ñibbi waat.
Léegi tey SBT Média ñëw seet si la, lan nga leen di wax ñoom?
Kontaan ci trop nag. Waaw. Mention nag spéciale à lui parce que lui, il est donné le ton le plus senti de le monde. Je te le jure, du ma nëbb yor ay nijaay, waaye moom li mu def si moom si man sama nijaay fekk def ko si man ñoo lay am si man. Allo, ça va, pare coupé wala allo bàyyi doxaan doxaan bu ma koy wax mu lay coupé.
Yàq sa teraanga.
Waaw, dafa may yàqal. Waaye kii moom mention moom spéciale pour lui. Waaw, mention spéciale. Yow tamit maa ngi ci kontaan bu baax si ñëw bi ay ñoom Thias Omar borom Daaru, kontaan naa trop trop ci ñëw bi, dëgg Yàlla, waaw.
Jaajëfal, di la sant, di la gërëm. SBT Média la woon seen émission Seeti Mbër. Ñu ñëw seeti ki nga xam si moom moo di Farba, nekk fii nga xam si moom moo di Yëmbal. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di siyaar nag mafia bi, mafia bi gis ngeen mafia bi dafa am doole. Dégg ngeen combat bi nga xam ne moom la bëgg digganteem Bou Siteu, waaye Bou Siteu dafa nekk si contrat digganteem ak ki nga xam ne moom moo di Malick Ndiaye 37 fu. Waaye dégg ngeen combat bi nga xam ne bëgg na ko muy diggante ki nga xam si ni moom mooy Lirou Diane bu Ngor, muy combat boo xam si combat njërneem la. Lirou Diane, xaw ma avance bi da nga koy jëlam doo ko jël de, mais boo ko jëlee jël njërneem de.
Billaay, ku kon la jël, ku kon, ku kon la jël, ku doof. Sama koñ nag xale moom doomu neex ma dafa bëri ñu ñaaw jëlal paye Iba Ndaw. Non, dama lay wax moo nëbb sama koñ bëri ñaaw. Laa ngeer deux, laa ngeer deux, Bundux trois, Pilincu quatre.
Léegi ni nga koy waxee nii ay kaar ak affaire di lim gars yi, léegi français laa bëgg nga wax ko ko.
Le mon koñ il est bële de ñaaw de Iba Ndaw, de Bundux, de kii la lui il ma dit Pilincu. Waaw, non, apa il est beau, apa il est beau, gentil tamit. Apa il est gentil, il est magee nous, il est magee nous, waaye comme il comme petit de nous, tu comprends? Parce que on toog, on waxtaan, on kaf, on ree, je te le jure, on fait dans le football, on vient ici toog ataaya waxtaan, tu comprends? Après ba nelawee, tu comprends? On va toog, waaw.
Kon ñu ngi lay jox dig daje ak di la wax ne la sa combat Yàlla na sa combat taxaw ba ñëw jël sa open press, jël gars yi, ñëw stade nga dongali. Xam naa loolu njariñam lay doon, xanaa nam nga loolu de.
Xam nga luñ may woowee làmb dof bi, ku kon nga leen nekkal ku kon ku wéradi, je te le jure. Kon ñu maa ngi fi plus de 7 ans, 8 ans, jàmm laa xam, fair play, kafre. Gis nga booy ñoom ñëpp ci may longoone ña diwma star, waaye des fois nag ñu mande nag ñëw jaame prek ma mer jabal bàyyi, waaye moom pare pare naa toogaat waxtaan. Waaye ñoom moom dëgg Yàlla mention spéciale. Souvent nag Baye Diallo sama keteer g lu bëri. Baye Diallo bu ma xamee boo yëpp moom moo tax moo ñëw si koñ bi nekk ci lay ñuule mu yor ma 7 ans moo ma ko yor, fayal ma néeg, mu jox ma ndéeg, yéreem lay sol. Kon kooku noonu mention spéciale. Kenn jàppale ma parce que salaatul faatiha damay toog man samay mbokk ana ñu sama papa dundul Bànneexu àdduna ba tey ma wax yow nii, kenn laa fi dese muy lan? Sama yaay. Te nañ dem ba si kanam kanam, dinañ xam lu bëri si moom. Yàlla baax na.
Li ñu mayoon ci waxtu jeex na sa bon xaabaabal, mais suñu invité moo ni toll, muy champion bokk ci làmb. Dégg ngeen combat yi nga xam si wax na ko fi, dégg ngeen digganteem ak Lirou Diane bu Ngor. Te Lirou Diane moom nee na jaan ji day màtti, foo jëlee avance bi dafay fekk na la cofet matt la. Xaw ma ndax da nga ko mën a lugam, doo ko mën a lugg nag, mais loolu incha Allah ci kanam lay leer. SBT la seen émission Seeti Mbër, den jox dig daje ak beneen champion ak beneen invité ci SBT Média. Jërë ngeen jëf. Farba, kontaan nañ, suñu xol sedd na.
Kontaan naa trop si yow, dëgg Yàlla kontaan naa trop. Maa ngi lay ñaanal nag te métier bi ngay def, Yàlla dem ba gën a kawe. Ngir Bécaye Tine noonu saf la jàppale ma, Bécaye Mbaye, ay Bécaye Mbaye, ay Lamine Samba, yeneen gars yi nga def nii dafa nice, wallahi dafa nice tamit, dafa jafe. Xeboo kenn, muy mbër bu ndaw, mbër bu mag. Ñun yëmbal léegi manqué, yëmbal léegi manqué ku ñuy soutenir, ku ñuy jàppale. Boo jóg nag maa ngi koy sant bu baax a baax. Modou Fall moo njëkk nekk mbër di entraîner. Xale ñu ma jàppe woon comédien, ñu ma jàppe woon moo ñëw di jàpp ma contact ne ma daan ñaan ma comédien bi. Modou Fall moom tërëngel 6 mois bu ma ñëwee ponkal du ma daan. Moo tax neen dem rek ci kanam kanam, waaw.
Ñu ngi préféré di ñaanal sunu papa yooyu, muy ñoom Alaaji Bekkaay, ñoom Xaadim Samb, ñoom Lamine Samba, ñoom Malick Thiandoum, ñoom Père Max ak képp koo xam ne yaa ngi yor micro, muy ndaw muy mag, ñoom ñëpp maa ngi di jaajëfal, di leen nuyu baax baax. Di wax nag tey sama émission tey bi encore mayaat naa ko Omar, chéri Awa Ndiaye, sama yaay, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax baax, di ko den jox dig daje ak beneen champion ak beneen invité ci SBT. Jërë ngeen jëf.